Du yoon, et cetera, et cetera, parce que itam teg na ay argument, te argument yooyu war nga ko nit war ko mën, war na ko mën a nongul. Mais jàpp ni rek non violence effectivement boo koy gis sur le terrain, bu fekkee ni chaque parti joué na rôle am normalement, bu fekkee force de l'ordre yi nekk sur le terrain joué nañu seen rôle normalement, autorité bi nga xam ne mooy autorité bi en charge de la sécurité joué na rôle am normalement, defe naa ni déséquilibre bu ñu ko constaté sur le terrain par rapport ak li nga xam ne moo di acte violence dal ci kaw ki nga xam ne moo andi fitna, defe naa ni violence daañu ko mën a xeex bu baax. Effectivement itam li nga xam ne wax nañ ko ba tolloon nañu jamono joo xam ne yàggul tuuti, ki fi nekkoon président woote na ñaata yoon ci dialogue, ñu woote woon na ñaata yoon ci li nga xam ne moo di tënk li nga xam moo di jàmm, waaye ñu nekkoon ci kujje gi jamono jooju dañ ko def duñ ko fekk si. Donc moom bu décidé lu signé, engagé moom la engagé, defe naa ni waaye engagé wul coalition am. Mais damay jàpp ni violence dëgg dëgg dëgg, c'est de tout corps, c'est de tout bord et de tout côté, parce que élection yu mujjee en 2014 bare woon na ci collectivité territoriale yu fi nekkoon, surtout ca Médina wala feneen, yoo xam ne ay jàmmar loolu amoon diggante ñi nga xam ñoo nekkoon ci nguur gi ak ki nga xam ne moo doon wutaat falub maire, mu di Bamba Fall. Donc damay jàpp ni rek police bu joué rôle am, gendarmerie joué rôle am, xoolul ni kii ministre la wala kii député la, waaye candidat la comme candidat opposition, comme candidat indépendant bi, defe naa ni daañoo gën a mën a artu, gën a mën a jeexal li nga xam ne moo di violence sur la scène politique par rapport ak élection départementale et municipale du 22 janvier 2022.
Tey Mansour, moom raison yi mu joxe ba tax mu ne du signé moo di président Macky Sall ak régime am ci boppam ñoom ñooy jëfandikoo violence, te bu signé dafay mel ni dafay téye ay loxoom.
Man dama demandé woon pour mu signer. 3 fan a ngi nii damay wax ni bu doon may Ousmane Sonko damay signer. Mais it nag démocratie bi tax cadre bi taxaw. Démocratie boobu moo jox Ousmane Sonko sañ-sañ bu ko neexee mu ni du signer. Et comme ni ko Mbow waxee, argumenté na lan moo tax du signer. Ci ay kàddoom aussi mu am ci lu ñu mën a jàpp que bu ñuy ñu ngi commencé non violence bi ci ki moom gendarmerie, moom police di tuumaa laataate day toppee kooku bu waye falee loxoom bi muy dóoree, xëy na fayu du am. Mais bu dëkkee dóoree itam gaa yi fayu. Argument bu xel mën a nangu la. Waxu kilifa la, waxu responsable la, xam na fan la ko teg. Même bu ñu koy demander pour mu signer ndax woote jàmm dong la su ko dutee yóbbu say woom, jàpp na ni kon buy def day def lu mu gëm, comme gëmu ko du ko def. Mais nañ respecté avec n'empêche cadre bi nañu continuer seen ay liggéey. Mais man dafa am charte ma tegoon ci suba di ko sàkku ci cadre bi. Bu ñu noppee, ki war a nekk seen cible principale pour signer boobu la charte mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne mooy nguur gi. Parce que ñoom ci seen ay engagement pour benn fitna bañ a am, mooy dalloo xelu ñu bëri, mooy jox yaakaar population bi que fitna du am. Parce que bul fàtte ni pré électoral bi, campagne yi joto am yépp ñoom ñoo ko fi indi. Doudou Ka moo jëkk a songee yeneen diwaan, boo fa demee ñoom ñooy xeex ci seen biir. Donc dañu signé ñoom charte bi. Bu ñu ko signé, ñu continuer di ñaan yeneen leaders yi, yeneen responsables yi ñu daal di signé. Mais bi ci ëpp solo nag mooy bu ñu ko signé ba noppi itam ñu respecté ko. Lu ko mooy li wolof di wax dëkkub dóore fa yoo koy tas. Xam nga la mooy dëgg. Kilifa yi nga xam ñoom ñooy saytu élection yi nañu jiital seen ay démarches ci bañ a yee benn fitna, bañ a yee benn fitna, wan ko waa charte bi. Par contre nag fi ma dëppoowul ak Ousmane Sonko mooy charte bi fi nekkoon ak du benn. C'est-à-dire que ñii benn cadre la boo xamante ni bii mu ngi mel ni moom Ousmane Sonko mu dem seeti Bougane, ñu dem seeti Déthié Fall, ñu ne xam nga nu ñuy def, dañuy taxawal génn këf koo xamante ni bii comme ni ñuy taxawalee coalition Yewwi Askan Wi. Dafa am ñenn ñu ci bokkoon comme PDS. Dafa am ñenn ñu ci bokkoon comme Bougane. Dañu gis ne principe bi tënku leen ñu génn, noonu la cadre bi mel. Dañu toog ba yàgg ñun kat Sénégal la ñu bokk. Deretu bopp du mooy mbaggu borom. War nañoo dem ci leader politique yi waxtaan yi ak ñoom. Bokkul ak cadre bu njëkk baak la ñu daalantewoon bu njëkk. Kon man cadre bii du ma def lu dul encourager leen, ñaax leen, tënali te conseiller leen. Bu ñu jógee ci waa Yewwi Askan Wi, nañ ci teg waa Benno Bokk Yaakaar ji am doole ji nga xam ni ñoom doo nga fi coalition bu kenn rejeté wu seen benn liste. Xanaa ñu gën a xam ne ñu politique ci li ma xalaat.
Ndeye Dimet àdduna aussi jëmale ko ci doyen des juges ak procureur, ndax moom jàpp na ni moom moo tax ñu teg leen tey place bi ñu nekk.
Mais Khady, kaddu yi Ousmane Sonko yëkkati jëmale ko ci ñii ñi door a tabb, loolu ndax violence la wala du violence? Laaj bu may samp la, parce que violence du rek physique. Mais koo xam ne aussi dañ ko tabb muy def liggéeyam, toogagul nga commencé ko récuser. Loolu aussi tamit waruñu ko nangu. Parce que ndem si yàlla si Samba Sall, gis nañ niñ ko doon lynché ci réseaux sociaux yi ba ni muy wuy ji boromam, te loolu nag kenn waru ko nangu. Bu ñu falee nit.
Muy def liggéeyam, da ngay respecter institution yi, donte nag am nga droit aussi tamit ubbi say bët di xool. Parce que Khady, tey su fekkente ne ni tabb nañ ñu bees, nit ñi am yaakaar ni mouvement bu bees bi am ci justice dina am lu bari lu mu indi ci fonctionnement justice. Man dama jàpp ni yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci koo xamante ne ni dañ ko fa teg pour mu liggéey, loolu violence la. Du dul jàmm nag, jàmm ko gën, mais jàmm aussi dafay lalu ci dëgg, dañ koy suuxat ci dëgg. Te man gis nga charte yi sax, Khady, pour man gàcce la. Parce que ay magum jëmm, ay responsable di xëccoo, mu jaral leen ba ñuy utiliser des armes non conventionnelles ci ñaari côté yépp nag, kenn ku nekk di bëgg détruire sa morom. Loolu vraiment lu ñaaw la. Violence ci ñaari camp yépp la, nañ ko wax te dund. Parce que tey Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu jëmale ko Ziguinchor, bi ñu ko fa fekkee, moo xam dañ ko àkki wala àkkiwuñu ko, parce que fi mu nekk nii kenn ku nekk da ngay wax loo xam ne yow moo la arrangé. Mais tey am na yenn kaddu yoo xam ne warul génn ci koo xamante ne ni tu aspires à diriger ce pays. Am na benn moment boo xam ne Ziguinchor, il a dit que ni ku ñu fi jàppati, on va le découper en morceaux. Khady, loolu ci lan la bokk aussi tamit? Xam nga président Macky Sall aussi amul benn yoon droit aussi naan am naa doole joo xamante ne ni dama koy utiliser ci kaw askan wi, mais duma ko def. Donc autant ni ñuy condamner li nga xam ne moo am ci opposition bi, loolu aussi itam la ñuy condamner ci li nga xam ne moo am ci pouvoir bi. Ay nit yoo xamante ne nii matuñu sax, wax dëgg Yàlla, boo leen doon xayma tey duñu dara ci askan wi. Ñu jël réew mi ni jël ko en otage. Loolu tamit tey jii askan wi yor seen carte électeur di voter, Khady, ñoo war a ubbi seen bët di xool, parce que gis nga homme politique yi dañuy fowe balaa nga koo xam. Gis nga dara impossible. Demal Gambie, ñi ngi wax ne Yaya Jammeh mën na retrouver waat ak Adama Barrow. Donc gis nga politique bi ñu def nii, bu ñu nax askan wi. Tey amul benn homme politique laa la wax bu mën a génne situation benn sénégalais bu nekk. Lay tax nga avancer d'abord ci yow la. Ba pare nag ñu am fi aussi des hommes yoo xam ne dañuy ñëw pour xeexal seen askan. Mais xoolal Khady, tey les hommes politiques, ku la ci wax lii tey, bu subaa mu génnaat ci. Ñoom ñëpp nag. Te nañu def attention aussi. Gis nga fitna mën nga ko yee, mais doo xam fan la yem. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal nga xam ne boobu ba léegi dafa nekk dëkk bu stable, ñu koy nawee ngir laay war a suuri buñ ko yàq. Terrorisme bi ñuy wax, ñu naan non dañuy xëbal nit ñi, c'est une réalité. Te nag ñoom ñi ngi ubbi seen bët di xool bépp dëkk boo xamante ne nii dafa commencé am instabilité, fa la ñuy jaaree prox ndollu. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal soxla na leneen lu dul loolu.
Ndeye Dimet, ba tey ci wàllub politique, ñu wax ci mobilisation bu ay jegeñaale bu maire bu Bargny, Guèye Abou Ahmed Seck, di tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom daal dinay fësal carte géographique bu yees bu diwaanu Bargny, muy xam ne ni dem na ba gendarmerie bu Diamniadio, te li ni mel lu baax la ci wàllub koom. Ñu ond ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Maire bu Bargny génn ci tekkaaralam, moom candidat bi ñu tànn ngir mu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci boobule commune, daal di nag weddi pronostic ya ñu defoon ci ne Guèye Abou Ahmed Seck dafa sax dellu ginnaaw, maanaam mu am perte de vitesse.
Eh bien tey tout Benno Bokk Yaakaar sans exception ñëpp a ngi fii, te gu gis mobilisation bi nga xam ne am na tey, te kontaan nañu it ci équipe bi fi nekk li ñu def moo tax tout simplement ils sont sortis en masse nous dire: eh bien il faut continuer ce travail.
Teewaayu militant yu takku nag ak sympathisants yi ci réunion d'information ba ñu woote woon tax sax maire ba gën a jekkal taxawaayam, xàll nag axe yi nga xam ne moom la tënk programme am.
Sococim la mu nekk fi depuis 1948, mais dërëm musul dugg ci keesu Bargny. Ren jii dugal nañu 250 millions ci patente sel, te noonu lay doon ba abadal abidin, te dinañu def lépp ñu yokk ko. Ñu ngi tabax 114 logements di ko jox suñu ay mbokk gratuitement. Beneen bi mooy quai de pêche.
Moom candidat bu war a wutu boppam maire bi di Guèye Abou Ahmed Seck mën naa sukkandiku ci ay soutien yu takku bu weesoo sax camarade di ay njoñam yu mu bokkal Benno Bokk Yaakaar, ànd falaat Abou ak ànd doole Abdou, di ay mouvement yoo xamante ne ñu ngay judd di sax foofu ca localité ba.